Mbokku site internet Aduna Buzz TV, li gën a fësaat ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek wàllum société. Ki nga xamante ne moom mooy Mia Guissé nag amoon ab nekkoon ganu Senepeople. Moom Mia Guissé, la mu daal di xam ne rek mooy bokk na ci li ko gën a métti ci àddunaam, ginnaaw bu mu ñàkkee ki nga xamante ne moom mooy premier enfant, nekkoon doom bu góor. Mi ngi fàttali ne moom bi muy def tournage bi nii di diwoo, premier single am bi mu njëkk a def ak ki nga xamante ne moom mooy No Face, da cee ëmboon ba toll ci 6 weer. Waaye nag ki nga xamante ne moom mooy xale ba mu juddoo rek daa daal di indaale wut li nga xamante ne mooy bakkan. Mu nekk mbir moo xamante ne lu ko traumatise la woon, lu ko métti la woon, lu ko tiis la woon, ba tax saa yu déggee jooy xale rek day dem automatiquement ci loolu. Leneen li nga xamante ne jamono ji moo naqari woon Mia Guissé moo di ne tolloon na benn instant boo xamante ne amatoon na contact ay waajuram, mu nekkoon lu ko métti lool lool lool. La mu regretté nag tey ji mooy le fait que mu ñàkk leen a déggal. Mu mel ni rek divorce am ak No Face, chaque jour mu ngi créer ay polémique ci réseaux sociaux yi.